Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Mamadou Omar Ndiaye di njiitalu CNRA bu bees bi, ginnaaw bu premier ministre bi di Ousmane Sonko génnee dal di invité kookee di Amadou Ba ngir ñu dal di toog amal akub débat bu contradictoire bi nga xam ne Sénégalais yëpp dinañ ko daal di mën a teewee à travers seen télévision. Te débat boobee dina doon may Sénégalais ñu daal di xam ndax lu kookee di président Ousmane Sonko di jiiñ kookee di président Amadou Ba am na waaw wala déet. Si débat télévisé boobee nag, kookee di Mamadou Omar Ndiaye di njiitalu CNRA yëkkati na ay kàddu daal di ko ciy jëmale. Kookee di Mamadou Omar Ndiaye ne débat bu namoon a jaar ci diggante président Ousmane Sonko ak président Amadou Ba, débat boobee du mën a am ci réew mi di Sénégal, ndax ne ci réewu Sénégal, buñ sukkandikoo ci code électoral bi, bu ñuy amal ay campagne électorale, bépp candidat bu bokk ci élection yooyee ñu nama amal dafa war a tolloo traitement moom ak bépp candidat bu bokk ci élection yooyee. Te ne buñ seppee président Ousmane Sonko di njiitalu parti bi di Pastef ba noppi daal di seppi Amadou Ba di njiitalu coalition Jàmm ak Njëriñ, ba noppi daal di boole ñaari tête de liste yooyee kese, daal di bàyyi yeneen tête de liste yi bokk ci élection législative anticipée na ma amal ci réew mi di Sénégal, ne kon duñ tolloole candidat yépp yu bokk ci élection anticipée yu na ma amal ci réew mi di Sénégal. Ne li ni mel moom moo sabab CNRA bi nga xam ne dafa bokk ci organe yuy sàmm procédure électorale bi ngir ñu daal di tollale candidat yu fa bokk yépp, ne CNRA du seetaan ñuy daal di sempi ñaari tête de liste daal di bàyyi yeneen tête de liste yu bokk ci élection législative anticipée yu na ma amal ci réew mi di Sénégal. Donc ne débat bu waroon na jaar ci diggante président Ousmane Sonko ak président Amadou Ba te Sénégalais yu bari di ko doon xaar, débat boobee du mujjee am. Ginnaaw li ni mel, ci pôle judiciaire et financier buñ samp ci réewu Sénégal ngir mu daal di topp képp ku bokkoon ci régime kookee di président Macky Sall te di daan luubal alalu askan wi, daal dinay am ñaari mbir yu yees daal di jëm ci ñaari dossier. Mbir mu yees bu jiitu moom mooy kookee di Lat Diop, juge d'instruction buy saytu dossier bi daal dinay sàkku ñu daal di bloqué kullu compte bancaire bu mu daal di yore ci réew mi di Sénégal, daal di sàkku ñu daal di jël oto yi nga xam ne kookee di Lat Diop amoon na ko, waaye tamit daal dinay sàkku ngir ñu daal di saisir résidence principale bi nga xam ne foofee la Lat Diop daal di dëkk. Li ni mel nag, juge d'instruction bi da koo teg ci ay mesures conservatoires ngir lu ñeel enquête bi. Ginnaaw li ni mel, ñaareelu mbir mu yees bi moo ngi jëm ci coowal Prodac bi nga xam ne kookee di Mame Mbaye Niang moom moo ko fi yore woon ginnaaw bam fi nekk ministre de la Jeunesse. Si li ni mel nag, enquête yu yees yi daal dinañuy wone que ne ci projet Prodac lu tolloog 9 dak lañ ci waroon a daal di defar. Dak nag day mel ni benn genre pôle industriel bi nga xam ne danga fay fekk ay ndaw ñu fay amal liñ dippee pisciculture, maanaam yarub jën, waaye tamit di fa amal agriculture, maanaam mbay, waaye tamit di fa amal élevage, maanaam yar ay jur. Kookee di Mame Mbaye Niang nag, ci projet Prodac bi dañ ko waxoon mu daal di defar lu tolloog 9 dak, waaye ginnaaw bañ amalee ay enquête jëmale ko ci li ni mel, kookee ñaari dak rek kese lañ gis mu daal di réaliser ci biir projet Prodac bi. Donc kookee di Mame Mbaye Niang daal dina yore réewu Sénégal lu tolloog 7 dak yum defarul. Donc buñ sukkandikoo ci jëfinu kookee di Mame Mbaye Niang ak kookee di Lat Diop, mën nañoo wax ne ñaar ñooñee ay criminel lañ, ay reykatu nit lañ. Buñ ko waxee noonee nag, dina daal di diis lool ci ku koy déglu, waaye buñ ko gasee ñu bëri dinañ ko daal di comprendre. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne buñ jëlee exemple bu simple ci kookee di Mame Mbaye Niang, kookee ginnaaw bañ koy dénk projet biñ dippee Prodac, dañoo sàkk woon si moom ngir mu daal di defar lu tolloog 9 dak. 9 dak yooyee, bu ko kookee di Mame Mbaye Niang defaree woon comme niñ ko diglee woon, li ni mel daa waroon a embaucher, maanaam jël ay ndaw ñuy liggéey, te ndaw yooyee dañoo waroon toll ci 3000 jeunes.
Waaye ci mbir moomee, kookee di Mame Mbaye Niang daa jël lu ëpp ci milliards yi, daal di koy détourné, daal di koy lekk moom kese. Ginnaaw ba kookee di Mame Mbaye Niang amalee li ni mel nag, am na si ay jeunes yu waroon a liggéey ci dag yooyee, te li ni mel mujjuta antu, daal dinay sabab jeunes yooyee daal di jël gaal dugg ci géej gi, daal di fay jaaree, daal di ñàkk seen bakkan. Donc kookee di Mame Mbaye Niang wala kookee di Lat Diop, bépp milliard bu ñu détourné te Sénégalais waroon cee bénéficier, daal di nañuy sabab ay nit daal di siy ñàkk seen bakkan. Li ni mel nag war naa tax autorité yu bees yu nekk ci bopp réew mi daal di xalaat si daal di adopté benn projet de loi ngir ñu daal di criminaliser liñ dippee détournement de deniers publics, ndax loolee amal nañ ko ci réew yu mel ni Siin. Boo demee ca Siin, boo lekkee alal bi nga xam ne waa Siin yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, ñooñee peine de mort la ñuy daal di jël teg ko sa ndodd te dañ koy exécuter. Donc nag jot na ci réewu Sénégal ñu daal di criminaliser détournement de deniers publics. Bu ko defee, képp ko fi lekk xaalis bi nga xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk, ñu daal di lay tëj lu mu deeree ci kaso bi benn 10 ans, pour li ni mel daal di servir exemple ba ñeneen ñi dootuñ ko amalati. Ginnaaw li ni mel, ginnaaw ba Déthié Fall génnee daal di amal ak conférence de presse, daal di xamal Sénégalais yi que ne daal dinay désister ci coalition bu mu nekkoon te muy Sàmm Sa Kàddu, maanaam daal dinay bàyyeekoo ci coalition Sàmm Sa Kàddu, daal di fekki waa Pastef ci élection législative anticipée yu na ma amal ci réew mii di Sénégal. Li ni mel daal dinay sabab waa parti bi di PUR daal di amal akub communiqué, daal di xamal Sénégalais yi que ne ñoo ngi dégg am ñuy wax que ne waa parti bii di PUR léegi ñu génn ci coalition Sàmm Sa Kàddu, waaye ñoom ne li ni mel xaajul bay dëppoog lu am, ndax ñoom ci opposition bi lañ bokk te dañoo nam opposé wu régime bu fi nekk, te li ni mel moom moo sabab ñu daal di bokk ci coalition Sàmm Sa Kàddu te reculé wuñ ci benn pas ba gannaaw suba ñoo ngi ci biir coalition boobee. Waaye tamit ginnaaw ba Déthié Fall amalee li ni mel, kiñ dippee Thierno Alassane Sall tamit génn na daal di attaqué kookee di Déthié Fall, waaye tamit daal di attaqué waale waa parti bii di Pastef. Kookee di Thierno Alassane Sall ne waa parti bii di Pastef, ginnaaw ba ñuy nekk ci opposition bi, képp ko fi amal akub transhumance dañ la doon tuddee ay Judas. Nee nag jot nañ seen Judas bu njëkk te du kenn ku dut Déthié Fall. Ne waa parti bii di Pastef ci élection législative yi ñu fi daan amal en 2022, ne ginnaaw ba seen mandataire bi di Djibril Ngom dawee woon ak seen liste yi, fii lañ jugee woon, ñëpp di leen di dégg, ñu doon condamné bu baax xeetu jëfin bi ni mel, te ne li ni mel la kookee di Déthié Fall daal di amal, ndax ne kookee daa xaar bañ investir ko ci liste ak coalition ba au dernier moment mu daal di désister, daal di bàyyi waa coalition boobee, daal di dem rejoindre waa parti bii di Pastef. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.